Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 11 ci Zul Xijja, muy weeru Tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru juin ci atum 2024. 11 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngoor sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adabi alqabr. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adabi alqabr. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ayyaamu tashriq, mooy ñetti fan yi topp ci Tabaski, bisi lekk ak naan lañu ak tudd Yàlla. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayyaamu tashriqi ayyaamu aklin wa surbin wa dikrin lillah. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h35, benn waxtu bu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Timis 19h37, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 7. Gee 20h48, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak benn, di so 19h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.